Seen ay kàddu ba tey ci ñàkk mën a wanaasu seen défaite, waaye ñàkk mën a wanaasu itam victoire bi nga xam ni Pastef am na ko ci élection législative yi. Am ci ay chroniqueurs yi dem ba yegg sax mel ni kuy jooy ci ay plateau wala ci ay live. En tout cas xeetu question la yu Sa Ndiogou da ciy ëlëm, ndax nee na xamul lu mu koy tuddee, soxor la, iñaan la, wala ñàkk a comprendre dëgg-dëgg ni Sénégal di doxee, wala bañ a accepter décision ak choix waa Sénégal. Ñu ànd ak waa Solution TV ak njàngatum El Hadji Sa Ndiogou.
Adama.
Waaw.
Dama ko yërëm.
Moom.
Waaw.
Ñu ngi nuyuwaale Adji Sarr foofu.
Parce que léegi man dama xamatut ndax dafa ñëw ngir tagg Sonko, te pourtant dafa mel ni dafa jàpp ni moom day opposé Sonko.
Da koy opposé, waaw.
Mi ngi mel ni rek nga ne waa jii de dinaa xool loxo càmmoñam ak loxo ndeyjooram bu ci ëpp doole, waaye lépp ci waa ji la ne, ñaari loxo yëpp.
Waaw, dëgg la.
Loolu ban sens la am quoi? Man sens bi laa gisul quoi.
Waaw, dafa bëgg a wax ni léegi bala ñoo wax bàkku bàkku dafa teel.
Waaw, mais xam nga yow bu fekkee ne da nga yoroon ay mbër yoo xamante bi dafa am loo doon wax lu jiitu, nekk ay wax yoo xamante ne bi tey jamono weddi na say wax, la nga doon gëmloo nit ñi di wax, di toog di expliquer, di wax ni gars yi gëmatuñ ko, ba wax say wax lu ne nga wax ko, tey nga ñëw gis le contraire. Ñàkk a nangu dogalu Yàlla mi ngi tàmbalee nga ne waa léegi nag damay xool. Nee na woon moo fal Jomaay.
Waaw.
Dégg nga li mu wax, mu bëgg a créer ñaari mbir.
Si.
Ñu xool nag moom ak Jomaay kuy ëpp kii, maanaam dafa mel ni dafay comparer léegi que ni Jomaay ak Sonko. Léegi dafa bëgg a jël daal ne Sonko mooy opposant Jomaay wala Jomaay mooy opposant Sonko. Léegi foofu la bëgg a dugg quoi, maanaam fi mu bëgg a dugg li muy expliquer noonu.
Dégg naa la.
Loolu wax ji dafa dofee dofe ba nga xam ni doo xam sax waa ji ndax mérité na ñu koy teg sax ci plateau muy wax.
Waaw. Ok.
Wax jee dofe quoi. Comprendre nga?
Ah, mais alaaj ay chiffres la joxe de.
Ah waaw, non, c'est que xam nga chiffre bu mu mën a joxe.
Ay chiffres. Parce que kii 2 semaines la campagne, kii 21 jours.
Waaw, dama la bëgg a xam, bul ne kii, bul ne kii kan moo doon campagne.
Kii amuloon moyen, kii am na moyen. Ah, kenn ki la.
Bul ne kii, boo ne kii rek yaa ngi dugg ci yëfi dofam yi.
Waaw, mais damay laaj rek, xam nga man damay lay relance.
Bul ne kii, non non, xam nga kii moo ci amut.
Léegi yow yaa may indil man yëfi nit yi nag.
Moo campagne woon bee campagne
Waaw, kii dafa campagne.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Waaw, Sonko dafa campagne.
Voilà, xam nga loolu mooy moom mooy yëfi dof yi quoi, maanaam le fait que bu bëgg a séparer yëf yi moo dofe quoi.
Waaw.
Comprendre nga? Parce que ñoom, attention de, def nañ ko, defati ko, defati ko, parce que boo seetee seen logique, déglu naa l'autre jour Cheikh Yérim
Waaw.
bëgg a séparer yëf yi naan li gën ci Jomaay.
Lu gën?
Mbir mi du lu gën ci Jomaay wala lu gën ci Sonko. Xam nga mbir bi lan la? Lu gën ci projet bi. Mbir mi ñoom ba léegi dañoo nekkut fi gaa yi ne ba noppi bëgg a jàngat gaa yi.
Ah, gars yi projet la ñu yor.
Xam nga gaa yi nekkuñu ci Jomaay, Sonko, kii ak kii ak kii ak kii. Dañoo ñëw yor projet, jàllale nañ projet bi. Projet bi mu am ñu koy bloqué ngir yëf yi du dox. Ñu xam ne li leen koy may pour ñu kii ko, Assemblée nationale faaw ñu dissoudre ko. Président Diomaye am na sañ-sañu dissoudre Assemblée nationale, mu dissoudre Assemblée nationale. Dal dee demaat ci askan bi, tàllal ko ne ko liñ leen présenté woon a ngi nii. Sonko yor programme bi wër Sénégal, ne leen lii ak lii lañ bëgg a def. Sénégalais yi continuer ci logique boobu voté. Sénégalais yi voté wuñu kii, sénégalais yi projet la ñu voté.
Si.
Est-ce que comprendre nga? Léegi nga bëgg a ñëw ne da nga leen di xàjjaleel projet bi naan lii ak buñ ñu fontoo quoi. Quand même xam nga lii yabaate la nag.
Vraiment.
Ah, gis naa ko muy comédie naan day jooy, xaw ma day def lan.
Kuy jooy?
Yaa ma ko envoyé wala Asana ma ko envoyé, xaw ma.
jooy na ba bëgg a dee.
Xam nga
Moom jooy na.
Waaw, résultat yi wàcce.
Ana Adji Sarr jooy na.
noonu la.
Adji Sarr.
Non, jooy defe naa.
Kakal
Ka ne woon bu Pastef gagné nan ko wooyee Adji Sarr. Kii mooy mooy la ne foo ci ko nu tuddati?
xam nga ñooñu ñëpp.
Alaaji kafale Duudu laa Duudu Adji Sarr.
Doudou Coulibaly la waaye.
Duudu nee na woon bu Pastef gagné nañ ko wooyee Adji Sarr.
Doudou Coulibaly toog di ay mag yu toog xamuñu luy riir ci dëkk bi, ñu bëgg a taxaw di wax nit ñi ne ñoo leen di xamal naan leen lii ak laa ak lële. Comprendre nga? Dañoo déconnecté, maanaam nekkatuñ, bokkatuñ ci yëf yi. Parce que bu fekkente ne bi yow da ngay toog ci plateau, yow lii yow ne fàng ñëpp jàkkaarloog moom nga ne gisoo ko. C'est que tamit quand même nañ waxante dëgg nag.
Si.
Lii moom ku ko gisul, wallaahi lii du question ay aay ak ay am xam-xam. Gis ni Ousmane Sonko day rapport, day jël, day Pastef day gagné élection yi.
Gañe
Loolu bettul kenn.
du ay.
Ni mu bettuloon nañ kenn fii lañ bi ñuy def présidentielle, dama ne gars yi dañuy gagné premier tour.
Waaw, boobu da nga ko li saxaarlu ca paa ba nekk ci war jaxaw ca nga demoon moo la ko.
Mais loolu du xam-xam, du dara, li xaaruma dara, lii dafa leer. Assane, lii du xam-xam, du ay xam-xam ak i xalaat ak lii, mais dangaa gis li nga gis ci mbedd bi rek moom nga wax ci penc bi, jeex na.
Paa la ko.
Ah, mais looloo am di. Yow sooy bi, yow biir na la di xam nga ni avant ñuy kii, avant élection yi di dem, Fallou mayor kii ba war a dem, sooy bi dafa dégg Fallou li wax nee na après pour jubilé bi quoi, ba bu ñu jógee kii heure jubilé bi pour dem ci Abbas jubilé, te boobu ñoom ñi ngi di jaa ngi war a dem pour voter ji, moom mi ngi wax naan boobu bu ñu jógee fee après dañuy jubilé.
Non Fall, non Fall,
Xam nga ni kon ñëpp yëg nañu affaire yi.
Fall moom xaw ma correct la, xaw ma correct, xaw ma ñu móot na ma leeralal ñan ñooy retiré caméraman, mais Fall waratul nekk caméraman.
Ayo,
Dañuy dem si wili ji.
Ah, caméraman bu ñu ko demal couvrir.
Fallou war a xëy seegut ay 9 heures, sooy bi ne ma Fallou nee na xaw ma après dem ci Abbas bi pour jubilé bi quoi.
Waaw, bëgg nañu day fort parce que boobu Ousmane na leen di yóbbu.
Ah, ayo,
Mu ni ma léegi damaa bëggoon Ousmane ànd ak ñun, bu ñu jógee ci Abbas bu voté dañuy dem ci yeneen bureau de vote voté ji.
waaw.
Ma ne ko waaw, léegi mu ni ma damaa bëgg Ousmane ànd ak ñun ndax bu ñu paree dem ca Abbas ga jubilé.
Waaw, xam nga Assane, nañ wax dëgg, xam nga loolu, ah, xam nga loolu xam nga Assane, mais loolu Fallou wax, Fallou waxul dara lu li mu gis ci mbedd bi, li mu gis ci dëkk bi.
Ma ne ko Non mais alaaj nag loolu nag war nañ koo xalaat.
Mais li du dafa jar na,
Caméraman bu war a liggéey naan fee nañ war a dem ngoon nag pour jubilé.
mais sooy loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp a ko xam.
Ah, dëgg de, lay wax na dëgg
Comprendre nga? C'est que xam nga la nu am, xam ko bañ koo wax, yaa ngi dégg, ak wala xam ko wax ko, amul
ak xam ko wax. Waaw.
Daa dëgg, d'accord.
leneen. Maanaam ñii dañ koo xam wax ko, ñu ne te ñi ko xam wax ko ñu ne da ngeen a far, ñi ko xam te waxuñu ko ñooñu jàppee seen bopp ne ñoom ñoo farut, te ñooñu ñit dañoo far.
Daa dëgg la. Waa dëgg la de. Waaw, baax na.
Ah, parce que xam nga ne lii mooy lii ba noppi nga bëgg a ñëw di ñu baax naan ñu léegi nag nga bëgg a jël naan wooy léegi Jomaay ndax mook Sonko ko, loolu mooy yabaate quoi.
D'accord.
Lii benn parti la boo xamante ni bii mi ngi tudd Pastef, sunu borom defal leen li nga xam ne moom la leen defal, nangu leen ko, daa dee am jàmm.
Mu nekk Sa Ndiogou très pertinent, ah, ñu ngi koy jaajëfal ci jàngat bu am solo boobule ak courage bi, parce que am na yoo xam ne courage dong moo koy lijjanti aw ci digg bi, parce que am na ñoo xam ne itam seen ay kàddu ak seen ay position dëgg-dëgg dañuy caaxaan rek. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak MMD.